Karoon xam naa Modou sax bu ma ne am na ay image yoo xam dina ko wane. Ñi leen karoon daal Assane, li ñu nemmee ko te xool ko mooy fa lañ bàyyi seen wata. Waaw, mi ngi nii wata bii ñi leen karoon ak jakarta yi ñi leen karoon ñoo ko fa ba. Daf mel daal dañ leen a duuma bañ bàyyi fa seeni wata ak seeni jakarta ni mes. Oto bi moom yaakaar naa bala ko boroom a jëfandikoo waat dana ko defaraat, maanaam daal dina ci def xaalis bu bari pour jëfandikoo ko. Waaye nag teewul Ousmane Sonko, ñu bari sénégalais naan lu tax mu bëgg a jëfandikoo rupture ba jëmale ko ci sécurité am, ndax premier ministre la. État bu Sénégal moo ko war a jox li nga xam ne mooy sécurité bu doy, mais bu ñu gisee ci cortège am ñam daan àndal, ña ko daan sécuriser ba léegi ñoom ñoo nekk ci wetam, ñu ni loolu nag jaaduwul parce que premier ministre la.
Waaw, ñuy wax loolu dañoo xamul rek.
Ay ci waxal yow mi xam.
Waaye Ousmane Sonko sécurité bu ko bëggee day dem si agence bu sécurité boppam lay jël. Su si bëggee dolli day génne xaalisam dem si agence de sécurité yi jël si dolli si. Comme ni ko kii yëpp defee. Bu doon élection yu mag yi nag kenn ku nekk danañ am yu ndaw la.
Ah, yi yu ndaw la.
Bu doon élection yi ngi tànnee njiitum réew, kenn ku nekk dina am limub takk der yu ñu lay jox.
Loo tuddee yu ndaw? Waaw.
Mboolem kuy ñëpp rek tout. Mais yii nag kenn ku nekk yaay dem wutal sa bopp sécurité si agence de sécurité yi. Boo demee fay ñu jox la, nga daal di fay ñu jox la ñoo xamante ay éléments lañ yoo xamante mën nañu yor sa sécurité durant li ngay campagne. Kon nag noonu nga xamante ni moroomam yi def nañ ko, moom noonu la def. Tey ji bu fekkoon jox nañ ko ñeenti gendarme, il faut que ñu jox keneen ñeenti gendarme, jox keneen ñeenti gendarme. Moo tax nag comme mu ni donte maa ngi ci nguur gi du ma sàkk loo xamante ni dama koy bañal ñeneen ñi, ñun ñëpp nañ bokk yem. Loolu yaakaar naa mooy li jaadu.
Mais premier ministre la, dafa yor ndombal tànku réew mi.
Premier ministre ban moo fa mas a jël ay gendarme ñu koy campagne la?
Mais état bee fi jógee bu ñu daan xaaral, dama ne état bee fi daan jógee, wax dëgg Yàlla seenu campagne daanañ yóbbu sécurité réew mi.
Non, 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 non. Waaw. Non, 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 non.
Ah bon?
Mimi Touré doon na ko fi, mosoo gis mu yor ay gendarme ñu koy campagne. Ay Mimi Touré, Mimi Touré moo doonoon bii jàll.
Doon na fi lan?
Ensemble yorutoon ay gendarme, yóbbutoon gendarme.
Yóbbuwuñ ko.
Sécurité la amoon boo xamante ni mooy bi mu war a àndal. Kenn ku nekk wut nga sécurité bala doy. Ñi tase nag di xeex, loolu ab campagne la.
Waaw,
Campagne yi ñooy tase di xeex.
mais xam nga Mimi Touré nag Assane nekkuloon premier ministre nag, mais kii premier ministre la.
Mimi Touré lu mu doonoon?
Mimi campagne boobu nekkuloon premier ministre, moo ko Ousmane Sonko.
Abdou Mbaye nag kii nu mu tuddati ministre bee
Ah kan
waaye am na ministre bu kii ràmpali kii bun jon lu mu doonoon bi mu fii campagne, bi mu fii campagne.
dañ fi boobu yow lu mu campagne?
Moom laay laaj.
Xamoo li muy laaj, nga bëgg a bàyyi ba mu wax la. Nga ne ko àndutoon ak kenn.
Ah
Te tegoo ko fenn parce que xamoo sax yow.
xamul
Dëgër fit nga bëgg a demee quoi.
xamul de, xamul nu mu campagne de, xamul.
Waaw, bu ko defee nga dàpp ko parce que yow mën ngaa wax lu la neex nga bëgg a sukkandiku ci lox.
Waaw, doo ko bàyyi foofu alaaj, bàyyi ko man rek, pourtant xam naa li may lalal de.
Loolu la de.
Xam nga dafay ni Mimi, ma ne ko Mimi du woon premier ministre, mu dem wëri ji keneen. Amul ihi.
Yow moom moo may laaj wala yow yaa may laaj?
Waaw, mais day intervenir, day intervenir parce que premier ministre la, dañ ko war a jox sécurité.
Premier ministre la, mais bu dee premier ministre moom moo doon tête de liste.
Waaw.
Waaw, bu ko doonee nag moo gars yi ñoo yem si terrain bi.
Non, yemuñ ci terrain bi.
Ah kay, ñoo yem si terrain bi.
Wala yemuñu.
Ñoo yem si terrain bi. Ñoo yem si terrain bi. Waaw.
Waaw, d'accord, c'est bon. Man boroom xam-xamay wax, nangul naa la.
Kon nag nañu voilà. Léegi nag xeex bi moom lii ab accident la bu am si ñu tasee, kenn xamul ñum doon. Ay nit lañu.
Ah, lii accident la, du xeex. Accident la.
Loolu xeex mooy accident bi.
Ah non, da nga ne accident la.
Doo xeex kay, du accident
Ah
Ay waa lii di xeex nga ne accident la.
xeex accident xeex waaw, loolu accident loolu du accident.
ay nit ñu taxaw xeex. Benn accident bu am la.
Lii accident la.
Nu mu doon? Ah, cortège bu tasee xeex.
Waaw, nga de accident
Waaw, loolu du accident.
incident wala nga bëgg a wax accident incident la bëgg a wax.
Ah waaw, benn rek mooy yooyu.
Te Assane dafa dëgër fii te du.
Eh déet, lu ma wax ni mooy li am de.
Waaw, ñëwal. Waaw, nangul nañ la léegi, jërë accident la Assane, ñëwal.
Waaw, man la mu am la xamuñu ñum doon tey jii.
Léegi accident demal.
Yii di am yëpp ci campagne yi dafa doon yoo xamante ni day jaxase bopp nit ñi. Ndax amaguñ ci lu leer ni ñii ñoo def lii. Léeg-léeg nit ñi day am ñoo xam ne dañuy def dara ñu ne est-ce que du ñee sax ñoo ko def seen bopp. Da nga koy gis léeg-léeg.
Mais enquêteurs yi moom ñu xereñ lañu.
Waa enquêteurs yi ñu xëy ne, mais enquêteurs yi génneeguñ fi dara. Campagne bi moom li ñu war a def rek mooy ñoom njiitu réew yi, ñoom leaders yi ñuy continuer di woote jàmm te di wax ci jàmm, te fuñ xam ne diwa nga fa ñu teggi fa. Loolu bokk na ci jàmm.
Bu tegoo ci yoon loolu garaaw.
Bu Ousmane Sonko waxee ni suba maa ngi dem Kaolack, exemple maa ngi fa nekk heure bi ba heure bii, bu Amadou Ba dee ñëw na bàyyi ba Ousmane Sonko génn mu dugg.
D'accord.
Bu ko Ousmane Sonko déggee Fatick Na bàyyi ba kii mu daal di dugg. Loolu mooy tax jàmm am. Mais nag bu fekkee nee nañ diwa nga fee, nga ne naa dem fekk ko fa, loolu mënut a indi jàmm.
D'accord.
Kon nag nañ jàmmoo te xam ne li leen tax a jóg moo ñu defar Sénégal, te am na loo xam ne day yàq Sénégal.
D'accord. Mi ngi noonu Alaaji, cortège Ousmane Sonko nag, bu ñu ñëwee dañ ko kar comme ni ñu defoon bu Abass bi lañ def, maanaam dañoo dagg cortège bi, noggatu ñenn ñi wala xeex am fa. Waaye loolu ba muy am moom, defe naa gars yi ñemewuñoo kar cortège Ousmane Sonko.